Nit di ko wax loo, parce que nit kooku mën naa ñëw bis du ngeen bokk intérêt. Xam man maa ngi défendre nii waa Pastef, ñëpp jàpp ne dama leen défendre. Bis mën naa ñëw du ma bokk ak ñoom xalaat, ma taxaw am te boobaa ngay xam kan mooy Imam Dramé. Moo tax nit booy wax, waxal ngir Yàlla, waxal ngir Sénégal. Fi mu ne kuy wax ngir Sénégal, da nga war a wax pour jàppale le gouvernement, parce que fi ñu jëm, buñ fa àggee, njariñu ñëpp la. Képp ku jóg pour déstabiliser le régime, dañ laa war a dénoncer.
Te am na.
Am na.
Nga may ma ma dugg ci.
Waaw.
Ginnaaw biñ la gërëmee ci nuyoo bi. Bi ñuy mujjee daje fii nga taxaw, nga ni Bah Diakhaté warta fanaan këram. Balaa ñoo jeexal, ma jot xibaar ni jàpp nañu ko. Nga ni Cheikh Tidiane Ndao imam moom it warul fanaan këram. Ca ëllëg sa lañ ko jàpp, ginnaaw guddi gi ñu jot xibaar ni ñu ngi koy wër. Tey boo toogaatee fii, amoo dara loo ci réccu?
Au contraire, au contraire, réccu mënul am. Tubaab bi dañuy wax ni la loi est dure, mais c'est la loi. Pa Ousmane, xam nga lan moo tax ñuy teg loi? Pour bañ nit ñi fajal seen bopp. Loolu mooy république. République boo ci nekkee, da ngaa war a fexe ba xam loi yi. Boo defee boo waxee waxi dof ba jalgati loi yi, lépp lu la loi yi teg nga assumer ko. Kon la ma ca waxoon, rëccuwuma ci dara. Jàpp naa ni dañ leen a war a jàpp. Yaa ngi dégg? Parce que loi yi réew mi moo leen jàpp. Encore une fois, Ousmane Sonko porté wul plainte, mais Ousmane Sonko ab institution la, te institution réew mi dañ ko war a protéger. Man ci durant xeexu Macky Sall bi, ñëpp xam na nañ samay position, mais mosoo dégg ma saaga Macky Sall wala ma saaga benn institution ci réew mi. Te ña ko doon def bokkoon Pastef, dama la woon nañ leen jàpp. Demal ci archive yi, yàgg naa fee wax ni képp ku wax ku fi wax appel à l'insurrection, dañ laa war a jàpp. Na ma ko gëmee woon rek laa ko gëmee waat. Jàpp naa ni Bah Diakhaté, jàpp gi mooy li gën a tuuti ci liñ ko war a def. Waaw, Pa Ousmane, ñii di wax ñëpp, kuñ ci jiiñ sa waajur góor jigéen, ah, bu procureur jàppul, yow nga dem fajal sa bopp. Te Ousmane Sonko père de famille la. Kon débat boobu suñ ginnaaw la nekk. Bu dee imam bi, regretté wu ma ci li ma ci wax dara. Xëy na bu fekkee ne am na lenn lu ma regretté, mooy fi ma àgg ak moom. Jàpp naa ni waruma fa woon a àgg ak moom. Loolu regretté naa ko, parce que mënoon nañ fa bañ a àgg. Waaye tamit li kulli shay'in sababun, baax na ma leeral li ko indi. Moom bu dee ay xaste, moo ma njëkk a xas. Yónnee naa la benn tweet bu mu def ci page am ni Imam Dramé fenkat la. Nit nag bu la traité fenkat, boo ko traité njaalokat, yéen a yem. Kon loolu li ma ci jàpp moom, xeex la woon, xasante la woon, ku ne assumé nga la nga ca def. Waaye man bu démb doon tey, bu démb doon tey, du ma àgg ak moom foofu. Te loolu dama ko wax parce que pression taxul. Sama ku ma xam-xam ni kenn mënumaa teg pression. Mais dama ko wax en tant que nit ku gëm moral, gëm éthique, gëm ni nit dañ ko war a suturaal. Yaa ngi dégg? Ah, laal na loo xam ne tamit ci ñun sori na ci ñun, parce que man waxuma pour bëgguma Sonko parce que jëmmam jee tax. Dama ko bëgg parce que Sénégal a tax. Ma jàpp ni ku ñu war a protéger la. Moo tax bi mu ko laalee, laalaale ma ci man, c'est important. Moo tax bi may jug ma jëfandikoo ji koy ceddo, parce que nit da ngay am ñaari casquette nag, casquette diine ak casquette ceddo. Léeg-léeg bu laajee diine nga utiliser diine, bu laajee ceddo nga utiliser bu ceddo bi. Moo tax kon loolu neexuma. Te gëm naa ni man loolu du sama langage sax. Man ñi ma xam-xam ni man ay saagante, xastante du sama langage. Man débat d'idées laa gëm, élément de langage, jéem a convaincre. Maa ngi koy ñaanal moom imam boobu. Foofu mu nekk, Yàlla na ko fa Yàlla jëlee.
Bi nga déggee ni nee na mu ngi jéggalu.
Waaw, ba mu jéggaloo rek, man ci laa fàtte lépp, parce que man jullit laa. Donte tooñu ma, réew mi la tooñ, institution yi la tooñ.
Waaye man ba mu déggee mu jébbalu laa ni sëñ Cheikh Thioro Mbacke kii de ñun de ay jullit lañ, te jullit moom bu nit xasee ba ni damaa tooñ baal ma, amatoo loo ci teg lu dul baal naa la. Yaa ngi dégg? Waaw, donte nag li mu def ci ay erreur bari na, waaye boo bëggee indi jàmm dootoo lijjanti ay erreur. Def na sax ay xasida di ñu jiiñ terroriste, yooyu baax na nit ñi xam ko. Yaa ngi dégg? Di ñu jiiñ ay jihadiste, mais yooyu yëpp tey suñ ginnaaw la nekk. Ñun lépp lu ñu man ci def ko ci donte mënuñu dugguñu tamit ci justice bi, na leer, parce que justice bi ñun yilifatuñ ko. Justice bi exécutif bi mënatu ci dara. Justice bi dañu fa war a am indépendance. Waaye liñ mën ci ñaan en tant que jullit pour lu ko oyofal, loolu am nañ droit def ko. Diine may nañu ko, moral may nañu ko. Yaa ngi dégg? Pour wax la ni la ñun suñu cible du ay imam. Ñun suñu cible, bu ñu sañoon imam yi dañ leen di boole ñu ànd, ñu def leen ay alliés, ñu ànd tabax réew mi. Parce que liñ bëgg tabax ci réew mi, nitu diine yi ñooñu ci mën a jàppale. Kon nitu diine yi dañ leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, nahnu duyufun wa antum rabbul manzil aw rabbul bayt, aw rabbul balad. Ñun suñu yéene mooy ànd ak nitu diine yi tabax Sénégal. Kon imam Ndao grandeur tamit wane na ko, parce que nit boo juumee reconnaître ni da ngaa juum, loolu grandeur la. Loolu ñu ngi koy apprécier. Waaw. Waaw, di wax ne ni ñun ci xadara bi la ñu bokk, di ko duñu fa ñoom dañ faa jóox. Baax na ma leeral loolu. Gis naa coow li bari, ñii di menacer, ñii di waxtaan. Man boo ma wooyee wax waxi nit dama lay déglu, parce que mérité nga sama déglu. Boo ma wooyee di ma menacer damay ree, ndax damay xam ni xam nga gaynde gi dégg naa dafa ñëw, gaynde gi dafa dugg ci biir kër gi. Bi mu duggee ci biir kër gi, xale bu ndaw raam dem ba ci gaynde gi, mu ñëw toog ci wetu gaynde gi. Yaa ngi dégg? Bi mu toogee ci wetu gaynde gi, gaynde gi ni ko papa ji seen ko mu toog ci wetu gaynde gi. Papa gi moom ba mu séenee gaynde gi mu dugg ci kër gi rek, ci la wut yoon wu mu jaar moom. Gaynde gi xool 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 xale ba mu yàgg, mu ne ko eh yow xamoo ma, sa baay mais moo ma xam. Waaye man Pa Ousmane, billaahi ku may menacé xamoo ma. Man sama deret nanguwul menace. Boo ma menacé rek ñàkk nga ma, dootuñu am consensus. Man danga may convaincre. Moo tax am na ñu ma woo ñoo xam ne vraiment ay nit yu mag lañ ci xadara bi, ni ma imaam bàyyi leen noonu. Mën naa cee cité ku mel ni Serigne Cheikh Tidiane Sy bu Kudus, sunu mag la, di doom ci sëñ Abdou Aziz Al Amin. Ma xam ko lu yàgg. Man Tiwaawan laa gën a miin ci àndulaay gëm a dëkk, parce que dama faa teel a dem. Samay këyit sax Tiwaawan a ci nekk. Boo xoolee da ngay gis quartier El Hadji Malick Sy, El Hadji Malick Dramé, parce que loolu histoire la. Yaa ngi dégg? Man ci xadara Seydi Hadji Malick laa bokk. Waxuma ko parce que dama koy revendiquer, parce que dama yaakaar ci xadara bi dara. Man damaa teel a gëm ni réew mi da ngay xeex ba bokk ci. Ma ñëw ber sama yoon di xeex. Du papa, du ndijaay, du sëriñ bu ma puus ba sénégalais yi xam ma. Man rek nekkuma fi ci imam. Lu tax boo nee imam Dramé xel yëpp daj kenn nit. Loolu taxawaay moo koy maye. Loolu doomu diw du ko maye, tariixa sàngam laa bokk du ko maye. Ñu bari ñuy wax fii, ñun bi ñuy xeex ñu ngi fi woon, bi Macky Sall di rey nit ñi ñoom ñu ngi fi woon. Sénégalais yi kenn mënu leen a nax. Kon nañu jéem a waxtaane réew mi te génn ci xasante ak tiitalante. Loolu doxalul réew mi. Te Seydil Hadji Malick moom képp ku aju ci moom te muy dëgg ci yow, am na lu ñuy xaar ci yow. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ku aju ci moom te muy dëgg ci yow, am na lu ñuy xaar ci yow. Li ñuy gën a xaar ci yow muy bëgg sa réew, mooy taxawu sa réew ci moment yi nga xam ni moment yu difficile la. Ñun mag ñi kenn duñu ko jàngal. Man mbindum Serigne Touba liir naa ci lu bari. Cheikh Seydi Hadji Malick li ma ci liir bari na. Yaa ngi dégg? Cheikh Ibrahima Niass liiral naa ko lu bari. Kon ñun mag ñooñu ñuy wax, xoola buñ ñëwoon duñ defaraat suñu toogaay. Nañ ànd ci dëgg, ànd ci ngor ak fulla ak patriotisme. Sénégal loolu la soxla tey. Ñu génn ci affaire complot.
Complot.
Complot jeex na fi. Réew mi dañ daan fay ay ustaas, déglu rek, man réew mi xam naa ko. Fay ay ustaas, soi-disant ustaas, fay ay ñuy tuddee ay imam ñuy saaga gor ñi.
Yooyu day jeex ci réew mi, Pa Ousmane. Loolu bu ko Jomaay ak Sonko jeexalul, ma xam ni kon ñoom xamuñu liñ leen jox. Dañ leen a dénk réew mi pour ñu indi rupture, indiwaat Sénégalu démb, Sénégal goo xam ne ñëpp a ciy gis seen bopp, Sénégal boo xam ni kenn amu fi pouvoir def loo xam ne nii loi du bañ a dal sa kaw. Lii la ñuy xaar ci ñoom. Kon maa ngi nuyuwaat waa xadara ba yëpp, di nuyu nag Serigne Babacar Sy Mansour, ñaanal ko Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi, parce que réew mi soxla nañ mu yàgg fi. Yaa ngi dégg, ma xam ko bu baax, yaroo ci keppaaram. Di nuyu soxnaam, soxna Ayda bu Cheikh El Hadji Abdou Aziz, di nuyu sama xarit, sama papa Serigne Habib Sy da baax, maa ngi koy nuyu. Di nuyu sama Serigne, Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz. Man Tiwaawan laa gën a xam ci Sénégal, ma wax la loolu. Yaa ngi dégg? Waaw, man su ma jaaxlee dëgg-dëgg, Cheikh El Hadji Abdou Aziz Dabakh laay dem seeti, wax ak moom. Kon yooyu ñuy wax nañ ma ci génnee. Man doomu xadara bi laa, mooy daw sama deret. Yaa ngi dégg?
Waay.
Yaa ngi dégg, sëñ Abdou Aziz Al Amin, bi ñu mujjee gisante, 2 semaines lañ toog, ñu nekk ci projet bu rëy rëy boo xam ne dafa ñu ci bëggoon a jàppale ci suñ jàkka ji fii ak daara ji. Ba mu wax ma ni ma demal wut, demal indi bilan bi. Fan yooyu ndeysaan ci la ko fi Yàlla jële. Yaa ngi dégg?
Waay.
Kon kóllëre gi dafa yàgg.
D'accord.
Yii nag bëgguma ko sax di wax, waaye réew bu coow baree baax na nga wax, nit ñi xam kii wax mooy kan. Bu dee àndulaay gëm a dëkk, baax na nit ñi xam ni relation yi mu am ak Sénégal du Tiwaawan, du Touba, du Njaasaan, fépp foo ci mën di dem, ku ci ne am na ak yow relation bu particulier. Àndulaay mooy dëkk boobu Serigne Touba ñëw na fa, Seydi Hadji Malick ñëw na fa, Cheikh na Cheikh Saad Bouh ñëw na fa, Cheikh Ibrahima Maam Ablaye Niass ñëw na fa. Ñu xëy dajoo fa ci 72 heures ba ñuy ñëw, sama maam lañ seet si woon. Kon man ak Serigne moom, ku koy wax da nga may da xoolal.